Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ci ndigalul Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, yal na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Abo Mbacké Fallilu, xalifa Serigne Fallou, Serigne Fallou Mbuub Ibrahima Gueye moo leen di yëgal nag bés bi nga xam ne dañu ko baaxoo di amal, ànd ko ak turandooy Serigne Fallou yi nga xam ne ñoo nekkee ci koñ bii di Touba Kër Ñang Mbuubeen. Muy bés bu ñu daan baaxoo di amal Kazu Rajab ba ca suba ga, muy yemoog ren ji le 8 février 2024. Bés bi nag dañu koy ànd ak turandooy Serigne Fallou yi. Turandooy Serigne Fallou yi nekk ca koñ ba ñoo àndandoo ak moom di taxawal boobile bés, ak soppee ya ak am di jàmm ya. Soppe yi nag boo ñu ca jiitalee Serigne Alla Fall, dafay daal di matale ndax yóbbaale na ñépp. Serigne Fallou Mbuub ni lu mel ni turandoo yi ma koy àndal, dañu cay jiital Serigne Fallou Galas Gueye, ñoo nga ko cay jiital, yóbbaale na ñépp. Bés bi nag ñoo nga ko tuddee Serigne Modou Mbacke, mu di sët ci Serigne Fallou Mbacke, di doomi Serigne Abibou Mbacke, di borom Touba ca kanam. Bu ñu xëyee daañu fa amal njàngum alxuraan, muy wàcce kaamil ak ñaan. Bu ñu jàngee kaamil ba pare nag daal di amal bernde ba tisbaar, ñu daal di xéewlu. Bu ñu añee ba pare nag daal di commencé liggéey ba, doore ko ca njàngum xasida ma, jëmale ko nag fajar. Ñoo ngi ciy woo mbooleem jàngkatu xasida, mbooleem si karkat ba ci duruskat yi. Bés bi nag Touba Kër Ñang la ñu koy amale le 8 février 2024 ci ñaari pëna. Bu fekkee ñëw nga ba ci arrêt bi, soreewul ak fi programme bi di amee. Serigne Fallou Mbuub Ibrahima Gueye nee na bés boobilee ku ca teew, yal na Yàlla sunu borom faj sa ay aajo. Woo nañ ci seen yaay yi, woo ci seen papa yi, woo ci seen mag yeeg rakk yi, ba ci seen tante yi, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi ko fas yéene amal màggalu Kazu Rajab ba ca suba.
نفعني بالمصطفى المصطفى.